Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jaamu ci Sen Sport 221. Transfert Idrissa Gana Gueye la ñu koy dooree. Yëf yi tàmbaliwaat na kat, waxtaan baa ngi dox ci diggante ñaari club yi muy Paris Saint-Germain ak Everton. Gannaaw ab diir boo xam ne toogoon nañ ko di xoolante, ku ne di xaar sa morom, Paris Saint-Germain di xaar Everton génnee xaalis. Everton ñoom it faslante seen loxo toog di xoole Idrissa Gana Gueye di laaj ñi di Paris Saint-Germain ngi ñuy libéré ko mu dem di signé ak Everton. Ñu lànk fi ne nag, toog nañ, sonn nañ ci xaarante bi, léegi tàmbaliwaat nañ waxtaan bi. Nee nañu de fi mu ne ni waxtaan baa ngi avancé bu baax a baax, te gëm nañu ne transfert boobule moom dinañu ko wan ginnaaw ci nu mu gën a gaawee, ndax kat ñi nga xamante ñoo di Paris Saint-Germain dafa am joueur yoo xam ne dañoo war a dem, waaye am joueur yoo xam ne dañoo war a ñëw, te 5 jours képp moo des ci li nga xamante ne mooy transfert yi. Moo tax fi mu ne nii bàyyi nañu caaxaan yi, jublu nañu ci liggéey bi. Fan yu néew li nga xamante ne ñoo war a dem yépp dinañu dem. Te bu dee mbirum Gana Gueye, waxtaan bi fi mu ne nii avancé na bu baax a baax, comme ni ko kayiti xibaar yi dal di biralee. Gannaaw loolu dinañ wax ci Chelsea Football Club yi nga xam ne fi mu ne ni ñoom am nañu accord seen digganteeg Leicester City ci transferu ki nga xamante ne mooy Wesley Fofana bi nga xamante ne bu yàgg ba léegi ñu ngi koy topp. Leicester City bañ ne duñu ko bàyyi mu dem, ba dem sax ba di ko ber muy entraîné ak U23 bi. Fi mu ne nii nag loolu yëpp maanaam mën nañu wax ne daanaka féetoo na côté, ndax déggoo am na ci diggante ñaari club yi. Kayiti xibaar yaa ngi xayma ne 82 millions d'euros moo aju ci transfert boobu la, ba ñu ngi wax ne sax amaana mooy doon défenseur bi gën a seer ci histoire, moom kii di Wesley Fofana bi nga xam ne 21 at képp la am. Voilà, kon loolu mooy li nga xam ne moom leer na. Wesley Fofana day signé ji ak Chelsea Football Club. Nee nañu de dina signé contrat wu 6 at. Voilà, xale la, xale moom boo koy signé contrat moom na yàgg, nu mu gën a yàggee day gën a baax rek. Te kii di Fofana nag jar na ko, ndax kat défenseur la boo xam ne mën na li muy def, xale bu ndaw la, équipe yu mag yàgg nañu ko topp foofu la ci Europe, donte ne njëg gi ñu ko jëndee nag cher na, waaye contrat bi nu mu gën a guddee day gën a baax. Voilà, kon fi mu ne ni lu aju ci visite médicale ak ci aju yooyu moo des. Su ko defee ñu dal di signé, présenté, officialisé, mu jeex tàkk. Voilà, accord moom di am na ci diggante ñaari club yi, comme ni ko kayiti xibaar dal di biralee. Chelsea googule de la ñuy des. Ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel dina wuute match bi nga xam ne war nañu ko am ci weekend bi la, match bi nga xam ne war na dox seen diggante ak Leicester City googule. Lu ko waral mooy yéen a ngi fàttaliku ne Thomas Tuchel dañ ko tegoon ay daan ci benn match boo xam ne war na ko wuute gannaaw coow li doxoon digganteem ak Antonio Conte. Waaye nag mu defoon recours ba nag looloo ko mayoon sax keroog weekend ba la ngeen gisoon ko mu doon tàggat ñi di Chelsea wala mu doon dégg nga maam coach. Léegi nag li nga xamante ne mooy recours boobu dañ ko dal di rejeté, maanaam daal accepté wuñu ko. Kon li nga xamante ni mooy décision bu njëkk ba day jàll, mooy Thomas Tuchel dina xaar benn match boo xam ne dina ko wuutee. Comme dogal boobu day wéy nag, kon loolu li muy tekki mooy match bi Chelsea war a football ni ki suba seen digganteeg Leicester City, kii di Thomas Tuchel dina ko dal di wuutee. Gannaaw loolu dinañuy wax ci ki nga xamante ne mooy Antony bi nga xamante ni moom tey lëmbee na kayiti xibaar yi tey jii de, gannaaw boo xamante ni dégg nga amoon nam ndaje mu doxoon diggante moom ci boppam ak ñi di waa Ajax. Dafa am nag daanaka aw coow loo xam ne daal dal na ciy juddoo, déggoo amul ci seeni biir de, ndax kan ñii di Manchester United tey jii dañoo mujjee def offre ci ngoon si, waaye ñii di Ajax dañ ko dal di rejeté. Offre ba de kayiti xibaar yaa ngi biral ne mu ngi toll ci 90 millions d'euros, muy xaalis bu bari nag. Waaye nag ñii di Ajax dañ koo rejeté. Léegi nag ñu amoon am ndaje yéen seen diggante ki nga xamante ne mooy Antony mi nga xam ne mooy ndey bi léegi. Waaye Antony daal ba mu génnee def na benn interview bi di naqarlu ana leen li nga xam ne moo xew, ndax moom dafa gis ni carrément Ajax dañu koy fooye wala bëgguñu ko bàyyi mu dem. Moom daal nee na bi ñu jógee ci ndaje ma, li ñu ko wax mooy fi mu ne nii mënuñu laa jaay, mënul nekk, ndax kat 5 jours képp lañu am ngir indi ku la war a remplacer. Mu ne loolu la ko Ajax wax, te mu ne loolu wax la joo xamante ne waxi ngelaw la rek, ndax moom nee na depuis février wala mars ba la ñu weesu ba léegi moom mu ngi xamal Ajax ki ne dafa bëgg a dem, te moom wax na leen ne ba mu fiy ñëw, projet bi nga xam ne moom la amoon ak ñoom mooy 2 at la fay def. Léegi nag door na deux saisons yooyu la ba mu jeex, léegi moom dafa bëgg a dem, te yàgg na leen koy wax. Ba pare nee na ci juin bii ñu weesu, ci mois de juin bii ñu weesu, moom dagg na li nga xamante ne mooy vacance am, dagg na vacance am dal di ñëw, dégg nga maam, ngir teel a daje ak ñoom waa Ajax ngir xamal leen carrément dafa bëgg a dem. Su ko defee ñu teel a jóg ci mbiram. Kon loolu yëpp bu dee xew na fi, ñu xaar ba tey ñu wax ko ne 5 jours la ñu am pour dégg nga maam utal ko ko koy remplacer. Nee na loolu wax la joo xam ne moom mënu koo dégg. Voilà, moom nee na ñaanul, waxul Ajax ne ko ñu saraxe ko wala ñu libéré ko mu dem. Nee na loolu la wax. Nee na man waxuma Ajax ngir ñu libéré ma de, li mu wax moo ñu jaay ma. Voilà, moom nee na dafa wax Ajax ngir ñu jaay ko, te buñ koy jaay sax buñ yombal njëg gi, nañ ko jaay ci njëg goo xam ne moo gën a seer ci joueur ci histoire Eredivisie. Eredivisie mooy championnat bu Hollande. Nee na Ajax na ngeen ma jaay ci njëg goo xam ne mooy njëg gi gën a cher ci histoire, dégg nga maam, championnat bu Hollande. Su ko defee ñoom dinañ mën a am xaalis ngir mën a tabaxaat seen équipe, su ko defee ñu mën a dem ak bopp boo woyof boobu. Loolu la leen wax.
Te loolu am na, ndax offre yi nga xamante ni jot nañu ko moo mën na wane ne mooy offre bi gën a mooy doon joueur bi gën a seer ci histoire. Lan moo tax ñoom bàyyiwuñu ko mu dem ba tey? Mu ne mu loolu daf ko jaaxal. Voilà, am na daal lu ko métti trop, te it am na lu ko bett, te maanaam daal ba léegi nii moom gëm na ne dafa war a dem, na ko gars yi bàyyi mu dem. Moom kii di Anthony moo def daal di def li nga xamante ne mooy interview boobule tey ji ak ki nga xamante ne mooy Fabrizio Romano. Exclusif la woon ak kii di Fabrizio Romano, di journaliste Sky Sport, dal di génne li nga xamante ni moo nekk ci xolam. Te noonu la demee tey ji gannaaw offre bi nga xam ne Manchester def na ko muy 90 millions d'euros, ñu rejeté ko, ñu mu amal ndaje ak ñi di waa Ajax, ñu xëccoo ak moom coow ci ne mënuñu koo jaay léegi ndax 5 jours moo des ci marché bi, ak moom li mu nettali ne fi la jaar ak gars yëpp te leen xamal li nga xamante ne mooy décision ba tey ji gars yi nanguñ ko bàyyi mu dem. Moo taxit mu am lu ko naqari loolu, dal di def interview boobule, génnee li nga xam ne moo ko naqari. Kon nit ñëpp dal di xam li nga xam ne moo xew. Gannaaw loolu dinañ wax ci ki nga xamante ni nag mooy Jurgen Klopp, moom mooy entraîneur bu Liverpool de. Moom nee na moom de moo fi waxoon ne Liverpool du ñu amuñu, dégg nga maam, jot ngir ne fi naan dañuy dem signer beneen militaire. Nee na moom loolu la waxoon bu njëkk, waaye nag nee na moom fi ne dafa rong, mu ne xam na ne léegi moom moo juum. Voilà, mu ne gars yi yéen a wax dëgg de, man mi maa juum, léegi soxla nañ militaire, foofu ñu uti keneen. Loolu la daal di xam ne moom kii di Jurgen Klopp. Kon loolu daf ko annoncé directement ci conférence de presse bu mu doon amal, di wane ne Liverpool dinañu signé waat beneen militaire ngir renforcer, dañoo soxla militaire balaa marché bi di tëj. Te nee na nag du ne dañuy dem rek jënd indi de, waaye di right one la wax, mooy koo xamante ni daal fees na place bi, maanaam ki nga xam ne moom la ñu soxla, profil bi ñu soxla dëgg moom la ñuy dem wuti. Moom kii di Jurgen Klopp boo ko dal di dégg nga maam annoncé tey jile. Voilà, gannaaw loolu nag ñu koy jeexale ak mbirum kii di Wijnaldum bi nga xam ne moom xam ngeen ne dafa amoon blessure temps yële ci ginnaaw semaine bële passé. Kii di xibaar bi nañu ne nag dina toog 3 jàpp 4 weer yoo xam ne da koy faju te du ko football. Loolu nag li muy wane mooy moom dina wuute li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi nga xam ne ñu ngi koy waajal, te mu def si nag participation bu am solo ba jàpp ci ñi nga xamante ne ñoo di Hollande dal di qualifié, waaye dina ko dal di wute ndax gaañu gaañu boobu nga xam ne dal dina koy am, ñu ne 3 jàpp 4 weer dina ko toog di ko faju, moom ki nga xamante ne mooy Georginio Wijnaldum. Loolu li muy tekki mooy li des ci at bi dootu ko football rek. Loolu daal lay wane moom kii di Wijnaldum bi nga xam ne moom sax waroon na jouer contre Sénégal, ndax ñoom waa Hollande ak Sénégal ñoo bokk benn poule. Gars yi, looloo fi rusante woon ci tënkum xibaar ju leen di wax ngeen continuer di abonné tey partager vidéo yi, continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.